Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin xaatimi nabiyina wal mursalin, wa ala alihi wa ashaabihi wa aswaajihi wa zuriyatihi ajmain, wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen baalu xaq, di leen baal xaq. Ñu ñëw tey nag ngir ñëwaat ci suñ ñetteelu émission bii di émission waxtaane diine. Waaye njëkk ñuy tàmbali waxtaan wi, ginnaaw boo xamee ne nuyu nañ mbooleem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel site bi di Mbacke Kadior TV, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm. Ñu ngi jaale bu baax suñ mbokkum taalibe mu baax moom yi di ku jàmbaare woon ci yoonu murit, muy Serigne Abdou Aziz Fall, di doomi Sëñ Modou Moustapha Fall moom Cheikh Ibrahima Fall. Di ko jaale Sëñ Cheikh Jëmb Fall ak mbooleem waa kër Cheikh Ibrahima Fall ñëpp, ndax ku jàmbaare woon la ci liggéeyu Serigne Touba, ko ci ràññee ko woon. Di ñaan Yàlla suñu borom wanale ko ak maamam yu baax ya, muy Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Mbokki jullit yi, tey nag waxtaan wi dañ koo jagle rek li jëm ci wàllu taawanu alal birri wa taqwa, ndigal li nga xam ne suñ borom joxe na ko ngir jullit ñi di dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla. Mbokk yi, jullit bi bu ko Yàlla suñ borom digalee muy dimbalante ak mbokkum jullitam, na xam ne dimbalante ga muy dimbalante ak moom da ci am ñaari mbir. Ñaari mbir yooyu mooy yan? Mooy dana ci am aw yiw ëllëg bu jàkkaarloog boromam, waaye lépp lum dimbalee mbokkum jullit tamit, Yàlla suñ borom dana ko wootal loolu. Ndax wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa xayru rasixin. Yàlla suñ borom nee na lépp lu nit ki jël def ko ci yoonu Yàlla day, man Yàlla suñ borom naa ko wuutal loolu. Waaye dimbulante ci mbaax ak ragal Yàlla day lu am solo lool, ndax képp koo xam ne jël nga sa alal def ko ci yoonu Yàlla, moo xam nga dimbale sa mbokkum jullit wala nga def ko ci lu baax loo xam ne nii la nga ko def xëy na danga koo def te Yàlla tax, mën naa am mu jëm ci loo xam ne mbirum Yàlla la, wala mu jëm ci loo xam ne it mbirum doomu aadama, lu mu ci mën a doon rek, maanaam def nga sa alal ci yoonu Yàlla. Te allasina yunfiquuna amwaalahum bi layli wa naar sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Yàlla suñu borom de nee na ñi nga xam ne dañoo jël seen alal di ko dépassé ci yoonu Yàlla, moo xam ñu def ko ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Ndax boo xoolee lu feeñ ak ci lu nëbb, maanaam li nga xam ne nit ki def na ko te Yàlla tax, ñu ne kat da koo def suturaal ko, maanaam tëdd ba guddi nga jug di wër këri jaam ñi nga xam ne soxla nan ko, di leen dimbalee ab dund wala ab xaalis, lu mu ci mën a doon, loolu lu baax la, ndax lu suturawu loolu day wane ne ki koy def Yàlla rek a tax mu koy def. Waaye it def ko wan ko nit ñi, loolu day man am na lu ko gën, waaye loolu it baax na. Xëy na defin wi moo wute, mooy bu fekkee da nga koy def ngir wan ko nit ñi, ngir ngistal, loola moo bon. Waaye boo ko defee ngir wan ko nit ñi, ngir ñi am na yow mën a jàjju ci def goog nga koy def, def ko, loolu it lu baax a baax la. Kon moo xam nga def ko ci lu nëbb ak ci lu feeñ, Yàlla suñu borom day nee na ñooñu day ëllëg yowmal xiyaam buñ jàq buñ tiit, nañ xam ne ndimbalul Yàlla dana wàcc seen kaw. Kon képp koo xam ne nii yaa ngi doon yëkkati sa alal di ko dimbalee sa mbokkum jullit, wala nga yëkkati sa alal di ko def ci loo xam ne nii mbirum Yàlla la jëm, moo xam ñuy taxawal ay juma, wala ñuy taxawal daara ngir jàngal ndaw ñi, wala école yu nit ñi jànge, wala hôpital yu nit ñi fajoo, nga jël sa alal def ko ci Yàlla rekk tax, Yàlla dana la ko wuutal ci àdduna, waaye it ëllëg yawmal xiyaam suñu borom dana la fay. Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci diggante nit ki bu dimbalee mbokkum jullitam, nee na ayuma muslim kasa musliman saw kasa musliman ayuma muslim kasa musliman sawban ala huri kasaahu llahu min hurdil janna, wa ayuma muslim at'ama musliman ala juhin at'ama allahu min simaari janna, wa ayuma muslim saqa musliman ala samai saqaahu llahu min rahiqil maxtum. Nee na bépp jullit boo xam ne nii sàng na mbokkum jullitam mbalaan, nee na ëllëg kat Yàlla suñ borom dana ko sàng ca mbalaani àjjana ya. Moo xam nga yëkkati ak col, wala nga ñëw defaral ko fu mu mën a suturoowu sàngoo fa, moo xam muy kër wala lu mën a doon.
Nee na kat ëllëg yowmal xiyaam suñ borom daan la sàng ca mbalaani àjjana. Waaye képp koo xam ne nii ñëw na it leel mbokkum jullitam, yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ëllëg suñ borom daan la leel ci ñami àjjana ya. Maanaam nit ki boo ko dimbalee, moo xam nga yëkkati alal jox ko ngir mu dund mbokku njabootam, wala nga togg joxe nit ñi xéewlu, lu mu ci mën a doon rek, ëllëg yaa ngi ci am pay gu rëy ci sa kanamu borom. Yàlla suñ borom dana la jox ca ñami àjjana ya. Waaye képp koo xam ne nàndal nga ab jullit, tey jii dëkk yi nga xam ne mooy dëkk yu mag yi ci biir gi, Yàlla dana dogal danañ am ndox, am nañ war a am lépp. Waaye boo génnee ci cetu dëkk yi, mu ñu koy wax ay sancaan, wala ci yenn dëkk àll yi, da nga gis ni ñoo xam danañ tumuranke ndox lool. Moo xam muy robinet buñ bëgg a am ci seen biir kër mu tëleen, wala moo xam ñu bëgg a dem ca forage ba rooti mu tëleen, wala sax jëmmi forage doon ko mën a am, wala ab teen ñu yittewoo ko waaye duñ ko mën a am. Yooyu yëpp nag boo leen ci dimbulee, ëllëg yowmal xiyaam suñ borom dana la nandal ca raxiqil maxtum. Kon mbokki jullit yi, nañ xam ne dimbulante daal ci mbaax ak ragal Yàlla lu am solo la ci diggante jullit ak moroomam. Te ki koy def kat dana yaakaar ne payug Yàlla rek la ci am, waaye Yàlla da ko koy fay àdduna, fay ko alaxira, ndax li mu def fii da koy fay, waaye bu faatoo it Yàlla suñ borom fayaat ko ko foofa. Kon Yàlla nañu suñ borom dimbali ba ñi nga xam ne nii ñooy ay boroomi alal gën a góorgóorlu ci taxawu ñi nga xam ne ñooy ay néew ji doole, ndax buñ ko defoon rek adduna bi sonn dootu am, te sonn gi moo waral yàquteg jikko yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.